Ku mel noonu daf cee bokk ku ñuy wax Modou Kakatar. Modou Kakatar moom nga xamante ne nii maanaam ab dajjal la moom tamit, ab vrai yéefar moo nekk ngóor soos noonu. Te ne moom bu xëyee suba ba ngoon jot nu mu màbbee lislaam ci lay dox, day jéem a fexe rek nu mu màbbee lislaam ci lay dox suba ba ngoon jot. Mais li gën a garaaw mooy genre mel noonu nga xam te ne jàngu, maanaam dara xamu ko ci diine bi dara, moom il se permet mu jug taxaw di wax ni day wax ci lislaam. Mais nag xam nga leer mooy indi leen ay preuve, wan leen Modou Kakatar ñi muy leeral nan lay def ba leeral, ñi muy réeral nan lay def ba réeral leen. Xam naa ñu wàccee quelques vidéos laaj Oustaz Aba moom mu ñu leeraan ci incha allah rabbi.
Si quand j'ai vu les xadis, amul fenn fu xadis waxee ni mën ngaa baalu Yàlla baal la. Ñu def affaire sanguinaire, rey, tëj, dóor. Si quand j'ai vu les xadis, amul fenn fu xadis waxee ni mën ngaa baalu Yàlla baal la. Ñu def affaire sanguinaire, rey, tëj, dóor. Si quand j'ai vu Amul fenn fu xadis
Leer na wala leerul?
Leer na.
waxee ni mën ngaa baalu Yàlla baal la.
Baax na incha allah.
Dégg ngeen ko. Xaaral ma arrêté micro bi fii nii comme ça.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Maa ngi dégg, maa ngi dégg, waaw. Waaw, incha allah.
Ok, Oustaz Aba, dégg nga? Oustaz Aba, dégg nga? Kii moom ndeysaan ku jar yërëm la, Ndax benn
ku jar yërëm la. Ndax benn kuréel la.
Mais arrogance bi nekk ci waa ji boo ko dee dégg Mais yow loolu moom garaaw.
Mais boo ko dee dégg dafa yëg boppam. Mais yow loolu moom garaaw.
Moustapha, yow sa micro daa am retour, sa micro daa am retour.
Dafa am retour, xaaral ma xool.
Dafa am retour, xaaral ma xool. Deñ na, daa mel deñ na.
Waaw.
Allo, yaa may dégg bu baax léegi?
Waaw, maa ngi dégg baax, wax léegi.
Arrogance bi nekk ci maanaam Modou Kakatar xamul dara ci diina ji, ab nulaar bu mel ni ngóor soos noonu, il se permet de taxaw di wax ni moom xam yër na xadis yi comme si dafa xam dara ci xadis. Léegi Oustaz Aba, dañoo bëggoon nga leeral ñu ndax Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam moom la Yàlla yónni pour mu leeral diine ji, am na ay xadis yuy wax ni maanaam boo baaloo Yàlla dina baal am déet. Xam naa fekk mu ngi ñëwul ci loolu, incha allah rabbi nga leeral ñu.
Waa Cheikh Moustapha, ñu ngi lay nuyu baax di nuyuwaat waa panel bi yëpp. Xam nga li gën a doy waar mooy bëgg a wax ci diine te xamoo ci dara. Comme li ñuy wax rek, Mbacke Sakho genre yi la soxla, mooy lépp lu ñu mën a ñi mu soxla dëgg mooy ñëpp ñi nga xam ni mën nañoo tilimal deru yonent bi ci xadis yi ñuy wax nii, maam sab xadis yi. Su ko defee ñi koy dégg jàpp ni kon lii nekkul dëgg, nuñ ko mën a sosalee nañ ko sosalee noonu. Moo tax may la gars yi billaahi ñoo gën a ñoo dàq Sanokho ñii dañuy sos complètement. Balaa ñoo ñëw foofu ñu leeral benn point, ndax dañoo jàpp ni ñoom ni nit ki di dénoncer lu bon jëw la, xamuñ luy jëw déjà. Jëw mooy al ghiba, mooy jëw mooy ki ngay wax bu fàddu bëggoo mu dégg li ngay wax. Waaye ku def vidéo publier ko, kon bëgg nga ñëpp jot ci affaire bi, kon jëwoo. Kon dénoncer lu bon ak jëw bokkul. Yonent moo ne wax man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi, képp ko gis ci yéen lu bon na ko dindeeg loxoom su ko mënee. Fa in lam yastati fa bi lisaanihi, su ko mënul na ko wax ba ñëpp dégg ko. Fa in lam yastati fa bi xalbihi zalika adaful iman, su ko mënul wax ba ñëpp dégg ko mu naqaru ko ci xolam, ndax looloo gën a suufe ci ngëm Yàlla, na fajul dara. Li ci tegu rek mooy naqarlu nga ko. Kon ñun dañuy dénoncer, kon dénoncer lu bon ak jëw bokkul. Yàlla dénoncé na Abu Lahab ci alxuraanu karim, ndax jëw la ñu koy jàng. Yàlla wax na Walid ibn Mughira wala tuti kulla xalaaqin, bul topp képp koo xam ne waatkat la. Kulla xalaaqin mahinin, ku doyadi, hammazin, jëwkat la, masaa'in bi namim, day dox ci rambaaj. Teg ci lan? Masaa'in bi namim, mannaa'in lil xayr, ku nay la, utlin, ku rëy la. Baada zalika, gannaaw loolu yépp, zanim, mi ngi askanoo ko xam du bàyyam. Lan ban xasa gën a rëy lii? Tey bi aaya di wàcc, Walid ibn Mughira mi ngi dund, ndax jëw la woon.
Jullit ñi ko jàng mu koy dégg, ndax lan? Dañuy dénoncer moom genre bu mu doon dañoo xeex l'islam. Kon xamuñu bu baax a baax a baax lan mooy jëw. Jëw mooy ngay wax ci ginnaaw nit ki lu bon, bëggoo mu dégg ko pour yàq deram. Bokkul ak ni gis nit koo xam ni day woote jëme ci yoonu jahannam, ngay dénoncer kooku ban genre la ak ci li muy woote lan la, pour nit ñi mën cee yeewu pour bañ a aw ci yoon boobu nga xam yoonu jahannam la. Kooku nekkul jëw, kooku lislaam da koo digle. Ñu xam loolu baax a baax a baax. Moo tax waa ji nga xam ni moo ñëwoon ni Muusa, wa jaa rajulun min aqsal madinati yas'a, waa ji jóge fi gën a sori ci dëkk ba, yas'a di dox. Xaala yaa Muusa inna al malaa ya'tamiruuna bika li yaqtuluka. Mbooloo mi ñi ngi dajaloo di fexe pour rey la. Ndax daa jëw mbooloo mi kon? Déet, dafa danoo solo bon Muusa, te Yàlla dafa tagg waa jooju la, rajulun mu'minun min ali firawn. Ndax kooku dafa jëw? Kon xamuy la mooy jëw. Kon ñun jëw ñu, dañuy dénoncé lu bon, ndax ñi ngi bëgg ki ñuy waxal mu dem ba, wala ñiy wax loola ñu dem ba dégg jot ci loola. Di sàkku sax bu ñu mënoon toog bu ñu leeral nit ñi ne xamuñu tus, xamuñu dara, ñoom ak seeni kilifa. Kon nag ñuy leeral point boobu rek. Ba nga xamee ni gaa yi gis nañu Xaaruuna mu yor ay alalam ak takkaayam ak yére ya, Yàlla mu ne wa aataynaahu min al kunuusi maa in mafaatihu la tanuu bi usbati ulil xuwa. Li ma ko jox ci ay magasin, caabi ya, mbooloo bu am kàttan attanuñu ko, gis na si ñoom. Wa aataynaahu la Yàlla wax, maa jox ko. Waa ki taxaw ni Yàlla joxuma nag, te Yàlla ni maa ko jox. Waaye nañu xool lan la Xaaruuna wax. Xaala innama utiituhu ala ilmin indi. Dañ ma koo jox ngir dama koo am ngir lan? Xam-xam, samay moyen bopp. Kon képp ku ne maa am samay mbiri bopp, lii Yàlla joxuma ko, yaa Xaaruuna yéen yem. Koo mënti doon, yaa Xaaruuna yéen yem. Ndax loolu la Xaaruuna waxoon, te Yàlla dafa ni dama koo jox alal joo xam ni ndàmb yoo xam ni caabi magasin ya mbooloo attanuñ ko, diis na si ñoom. Waaye Xaaruuna lu mu wax? Alal ji sama moyen bopp la am, Yàlla joxuma ko. Kon képp ko taxaw ni li ma am samay may bopp la, yàgg Xaaruuna yéen a bokk at. Nañ xool na fa la Yàlla kalaat sa Xaaruuna. Kon muy benn point. Ñu ñëw nag ci li nga laaj ci ku wax ni xadis ñëwul leeral fenn ni ku tuub Yàlla dina la jéggal. Liñ ci bëgg mooy sentiment wu doomu aadama yi, wan leen ni kon xadis moom day ñëw rek wax rey nangam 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 nangam. Loolu bi maanaam ñoom seen jàng Alxuraan, Alxuraan dafa ñëw pour yërmande, na bàyyi nit ki mu naan sàngara, na bàyyi nit ki mu dem mu foon dorogam, na dox yàmbaam, jigéen na futteeku. Mu da ngay dégg seen njiit bi Mbàkke Saaxo di xas muuru ni xeesal dara newu ci. Xoolal baax a baax, mi ngi ŋàññi muuru, mooy jigéen nañ futteeku, nañ dem xeesali ji. Kon lan lay jàngale? Kon ñoom dañu bëgg woon l'islam dafa ñëw rek ngir topp ci bànneex bakkani doomu aadama yi, lu leen neex bàyyi leen ci. Moo tax lépp lu ñuy jàngale, musique beeg kanjam kañ dañ koo daganal, waaye lépp loo xam ne jikko ji rafet la doo ñu koy jàngale. Ñoom gën le ma seen benn panel, ñoom ñëpp foo taxaw ñuy jàngale te dañuy jàngale jikko yi li islam jàngale muy lan? Jikko yi rafet yi, àqi dëkkandoo, àqi waaju, ak doo ko gisu jàngale ko. Jël xadis teg xas, jël xadis teg xas. Fan yii maa ngi gis seen benn live, ñu jël benn xadis boo xam ne nga xam ne ñii yegg nañ ci nilaar foo xam ne foo ko natt jéggi na ko. Mooy xadis bi Aysa wax ne daan naa bokk sangu maag yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu koy ñaawlu. Xool ma bii nilaar. Waaye borom kër di def ak soxna lu gën a sori loolu, ànd ak soxna sa biir néeg def ak moom li borom kër def ak soxnaam, loolu ak sangoog moom bu gën a sori. Kon nit ki bu ne maag sama soxna dañuy ànd garawul, waaye bu dee ñoo bokk sangu moo dansiré. Xool ma bii riir ak sànkute. Soxna soo nekkal ànd ak moom sëy ak moom ba amay njaboot, loolu moom garawul moom. Boo nee maag sama borom kër dañuy nekk garawul, waaye boo nee ñoo bokk sangu boobu moom mooy wàññeeku borom kër gi. Mu sëy ak moom di wàññeeku, waaye bokk sangu mooy wàññeeku. Ñoom pour ñoom dañuy saboti. Nga xam ne ñii foo natt ci yegg ci nilaar ak ñàkk xam diine, foo ko natt ci ñoom romb nañ ko. Léegi nag ñu ñëw ci la yonte wax ci wàllu jéggalu. Dafa bari ba nga xam ni buñ ko doon expliquer fii la émission bi yem, waaye dañ ciy résumé leen na rek. Yonte bi dafa ni ci hadis boo xam ni Muslim moo ko solo, lay jox référence yi ngeen dem xool yi. Boo demee ci Muslim hadisu 2749, Mu ne hadis boo xam ni dafa ni wallazi nafsi bi yadihi, ya dafa ni giñ naa ci buur bi nga xam ni sama bakkan mi ngi ci loxoom, law lam tusnibu, sol dul woon def bakkaar, la zahaba allahu bikum, Yàlla fi effacé, wala jaa bi xawmin yusnibuuna fa yastaxfiruuna fa yaxfir lahum. Kon Yàlla dina indi ay nit yoo xam ni dañuy def bakkaar di jéggalu, Yàlla jégal. Yow tamit ni géñ naa ci sa buur bi nga xam ni sama bakkan mi ngi ci loxoom, yéen nit ñi soo leen doon def bakkaar di jégal leen jégal, Yàlla day effacé indi fi nit ñoo xam ne dañuy def bakkaar, Yàlla leen jégal, ñu jégal, Yàlla leen jégal. Kon dèjà li may wan ni waa ji xamuñu dara ci xadis, xamuñu dara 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 dara, xamuñu ko. Kon wan ni Yàlla dafa am tur bu ñuy wax jéggalaa koon Ghafuru Rahim. Kon tur boobu dafay dox. Kon foofu am ñuy def bàkkaar suñu borom di jéggale, ndax turam boobu mi ngi fi. Bu loolu kon turam boobu du fi nekk. Moo tax kon foog doomu aadama egg si kaw suuf ay bàkkaar di am, jéggalu ak ñu am ñu xam ne ñu manqué lañu, ñu suuf si kanam borom bi di ñaan borom mën ñoo jéggal. Muy benn hadis. Beneen bi Abi Hurayra moo ko solo, mi ngi ci Buxaari. Boo demee ci hadis 6457 wala 6407, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fi yawmin aksara min 70 marra. Mu ne géñ naa ci borom bi ni man dinaa jéggalu Yàlla ci journée bi lu ëpp 70 fois. Arab bi bu waxee baatu set toujours lay wane lu bari. Man dinaa jéggalu Yàlla. Waaw, kooku nga ne am benn xadis waxul jéggalu Yàlla. Moom yonent bi nga xam moom Yàlla toppee ko dara. Li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhar. Yàlla jéggal na ko lépp. Te moom teewul moom nee na moom du dañ chaque jour di jéggal lu ëpp 70 fois. Kon kay fa julli ñu kon ma damay leen ñii wallahi ay dajjal lañu. Beneen xadis bi ko nettali mooy Shadaad ibn Aws, mooy xadis boo xam ni boo demee ci Buxaari mooy xadisu 6306. Mu ne yonent bi saa sallam nee na sayyidul istixfaar, sangu njéggali jég tuub yi, mooy an yaqula al Abdu, jaam bi wax ni allahumma, yow Yàlla, anta rabbi, yaay sama borom, laa ilaha illa anta, amul benn buur bu ñoo jàmm ku lu yow, xalaqta nii, yaa ma bind. Am na ko ne Yàlla bind ko de, kii de Yàlla nee na jaam bi loolu mooy nga ne yaa ma bind. Kon jullit daan Yàllaa ko bind. Wa ana abduka, man de sa jaam la. Wa ala ahdika wa wa'dika, say ndigal ak say tere ca la ne, la nga digal may jëfe, la ngay tere ma góorgóorlu ko bàyyi. Mastata, sama kéem kattan. A'uuzu bika, maa ngi làqu ci yow, min sarri ma sana'tu, mbon mbonu lépp loo xam ne jëf naa ko. Abu laka bi ni'matika, nangu naa lépp xéewal goo xam ne yaa ma ko defal. Allahu akbar, delloo naa ko, yaa ma ko defal. Kon jullit danaan Yàllaa ma defal lépp, waaye du wax Yàlla defalu ma dara. Mi benn waaw. Alayya waa boo ubbi zan bi, nangu naa ni sama bàkkaar yépp man maa ko jëf. Faxfir lii, nang ma jéggal, fa innahu laa yaxfiru zunuba, amul kenn kuy jéggale bàkkaar illa anta, ku dul yow. Nee nañ hadis waxul fenn nañ jéggalu bàkkaar. Lii lan la? Te yonent bi ne loolu mooy sangu jéggalu yi. Nga nangu ne yow yaa def bàkkaar, nga nangu ne Yàlla rek kay jéggale, nga nangu ne lépp loo am Yàlla la ko jox, xéewal yow la, nga nangu ne Yàlla nga war a jaamu, ndigalam nga war a wéy, ay tereem nga war a ba, nga lépp nga nangu nga jéggalu ko say bàkkaar. Yow dama ne lii mooy sangu njéggalu yi. Kon ku wax ni xadis waxu ko, doo ko dëgg. Muy xadis boo xam ni ñëw na ci Muslim, muy xadisu 2705. Ki ko nettali di Abdullahi ibn Amr ibn al As, mu ne da Aba Bakar dafa wax yonent bi ni ko xamal ma ñaan boo xam ni dama koy ñaan samay julli. Yonent bi ni ko xul, waxal ni allahumma, yow Yàlla, inni zalamtu nafsi, man tooñ naa sama bopp, zulman kasiran, tooñ yu bari, wala yaxfiru zunuba, amul kenn kuy jéggale bakkaar yi, illa anta, lul yow, faxfir lii, nag ma jéggal, maxfiratan, njéggal joo xam ne min indika, mi ngi bàyyee ko ci yow, Warhamni, nga yaram ma, innaka yow Yàlla, anta al ghafuru rahim, yaay jéggalaa koon, yaay yërëmaa koon. Li du hadis, demal ci Muslim hadisu 2705. Kon gars yi duñu waxatu dëgg. Lii mooy nekk seen jàngale. Moo tax mel ne ñoroo saana ko. Hadis bi ci mujj bi ñuy wax mooy hadis boo xam ne Anas Ibnu Malik moo ko nettali, muy hadis boo xam ne boo demee ci Tirmisi ba nga ca, muy hadis yi 3540. Day joxe référence, ngeen dem xool, nga xam ni gars yi duñu waxatu dëgg. Mu ne Rasulullahi sa sam dafa ne, Yàlla dafa ni: yaa Ibnu Adam, yow doomu Aadama, innaka maa daawtanii, saa yow ma ñaane, war a jawtanii, nga yaakaar ma, xafartu la ko, dina la jéggal, ma minka, lépp lu nekk ci yow ci ay bàkkaar, te wala ubaali, duma lijjanti lu mu doon. Yaa Ibnu Aadama, yow doomu Aadama, law balaxat, bu matoon, zunubaka, say bàkkaar, anaana sama, bam dem balaal asamaan si, summa staxfarta lii, nga nii nga jéggalu ma, xafartu laka, dina la jéggal. Yaa Ibnu Aadama, yow doomu Aadama, law ataytanii, soo ñëwoon ci man, bi xuraabil ardi, lu fees suuf si, xataa yaa ci ay bakkaar, summa laqaytanii, te nga dajeeg man, laa tusrik bi say an, bokkaalewu ma ak dara, la ataytu ko, dinaa la dikkee, bi xuraabihaa, lu fees suuf sa, maxfiratan, ak njëggal. Lii lan la? Kon Yàlla mi ngi ñaax doomu aadama ci ay njëggal, ci ay tuub, ci bañ a bokkaale Yàlla, muy dëppoog aaya bi Yàlla wax ni: inna Allaha la yaxfiru an yusraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Yàlla mu ne man Yàlla du ma jéggal kenn koo bokkaale, waaye lu dul bokkaale mën naa koo jéggal. Kon boo ma dikkee ci bàkkaar yi fees del te dikkoo mag bokkaale Yàlla, danaa la jéggal. Allahu akbar. Moo tax li Yàlla waxoo yoon ma ni ko li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim, nga leer li la ma wàccee ci ñoom, kenn gën a koo xam diina ji. Moo tax ku bàyyi yonte la Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nga loolu Iblis ngay jaamu. Kon Cheikh Moustapha, loolu lay ñëwoon di leeral ci point boobu, incha Allah.
Ok, jërëjëf, jërëjëf Oustaz Aba, ñoo ngi lay nuyuwaat bu baax, di remercier ñii di tapoter live bi, ku ci mel alhamdulilah ak ñu ñëpp, ñu ngi nuyu ñëpp. Vraiment leeral yi am na solo trop, parce que nit bu taxawee wax ni moom seet na xadis yi, déjà amul xam-xam bi, parce que il est très petit. Ngor si ni ku ko dégg moom wax da ngay yaakaar ni xam na dara, mais dara xamu ko, dara xamu ko, il est vraiment minuscule. Taxaw di wax naan man yër naa xadis yi, gisuma fu subhanallah. Léegi lii nga leeral fii nii, xam naa ne bu fekkoon lii rek la ñoo def live moom, mun nañ koy wax fii ba ay minuit, 1 heure du matin nga ci indi xadis yu dul jeex. Ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom ñëpp xam nañ ne doon na wax ni day jéggalu 70 fois, beneen riwaaya ba 100, kenn xamul nu toll. Ba pare li gën a doy waar moom, bu fekkee tamit gëmul xadis tamit, maa ngi koy fàttali ni ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax ne man kazaba alayhi mutaamidan falyatabawwa maq'adahu minan naar. Ku ko fenal te tey ko, te tey ko, na nga préparé sa wàccuwaay sawara. Moom mu taxaw di wax naan yër na xadis yi, amul xam-xam bi, amul niveau bi, xamul sax. Non, vraiment kii dafa petit. Kii moom vraiment bëgguma sax ñu attardé wu ci moom, parce que moom pion rek la, xamul dara ci diine ji, dañ koy utiliser rek. Moom pion la, serpillière rek la. Mbàkki sax su paree da koy sànni ci valide ba. Xam naa ne ñu ñëwaat ci beneen vidéo wala ñu continuer rek. Ñu leer nga leeral ginnaaw am nañ ko mel ne yow moom ñoo ci profité waale comme ça nga leeral benn yoon rek.
Man dama nekk nit koo xam ne du ma topp nit. Yàgg ngeen ma dégg ci samay émission, man naan man royuma kenn, toppuma kenn, suma bopp laa topp. Bu ma kennelee Yàlla ba pare.
Yaakaar naa leer na.
Ma naan Yàlla mayuma, Yàlla yërëmuma, man ragaluma Yàlla, yooyu may man dama.
Dafa mel ne dafa amoon retour ah.
Dëgg na, leer na, leer na.
Ok, ndeysaan, ñun moom vraiment maanaam nattu lañ am. Nattu mooy ñoo xamante ne ils sont médiocres, xamuñu dara ci diina ji, ils se permettent ñuy génn naan dañuy wax ci l'islam. L'islam moo gën a tumbananke façon nit bu ne mën naa génn wax. Gis nga Ousmane, yow moom ci suuf, Mbacke Sakho ñemewul ñëw ci live bi. Oustaz Aba invité na ko une fois, amul benn live bu ñu yéeg bu dul fàttali nañ nit ñi ne Mbacke Sakho invité nañ ko ba sonn mu daw. Lii moom je tiens à le réitérer, te su ko bëggee live bu mu bëgg mën nañ ko fa fekk incha Allah rabbi. Fii bu bëggee mën nañ ko invité, su bëggee sax moom mooy ay modérateur am. Bu ko bëggee, bis bu ko bëggee rek na pare. Mais Mbacke Sakho, xam nga ne yow moom ci boppam xam na ne amul fit ñëw fii nii live, amul fit bi.
Léegi Oustaz Aba, xam naa ñu desuwaat ci yow. Te Ousmane, fekkee li nga wax dëgg la ci yow rek, xaaral ba ci kanam incha allah rabbi ñu yéegal la nga leeral, bu fekkee te gëm nga seen pas-pas boobu noonu. Oustaz Aba, est-ce que ci alquran Mawlana tabaraka wa taala leeral nañu ni dafa am ku ñu war a roy, waaw wala déedéet? Parce que moom dégg nga ko mu ne moom royul kenn, toppul kenn. Ndax Yàlla sant nañ ñu roy kenn wala déedéet? Nga ma tëj sama micro, bàyyi la nga ñëw incha allah.
Alhamdulilah. Xam nga bépp doomu aadama bu taxaw yëkkati loxoom ni royuma kenn waa royuma yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bu dee day woote woo jullite moo ko woote, waaye l'islam moom boole ko ci boppam. L'islam moom képp ko roy yonent ma bokkoo ci l'islam, ndax condition gëm l'islam dafa bokk nga roy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag nit ku jàngul di wax toujours, ku jàngul di wax, ndax li may wax rek Mbàkke Saaxo la ña ma soxla moo ñu jàngul. Doo gis ku jàng ko topp ku jàngul boo xam ne danaa ko nanga ma demal ci numéro aya sar 15 verset 19, xamuñ sax aaya yi ñuy wax, mu jox ay chiffres rek yu téye. Kon suñu borom dafa wax ni yaa ayyuha allazina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, topp leen Yàlla, mu waxaat topp leen yonent bi. Moo tax xam nga ñii boo leen di firi alxuraanu karim day mel ni ku jàng ay chinois ci ñoom, ndax jànguñu Alxuraan. Naka la ko nit di déggee te jàngoo naxwu? Wallahi azim, waxuma la ñoom, waaye seen kilifa Mbàkke Saaxo ràññelewul la mooy faa'il ak maf'ul, xamu ko. Da ngeen nañ débat wax naa ko dañoo day ay rek jël fee jël fee jël fee. Waaye Yàlla dafa indi ñaari fi'lul amri, ne laaj ñu jàng lu ko ñaari fi'lul amri la Yàlla indi. Atiu llaha fi'lu amri la, mu ne wa atiu rasula mi fi'lu amri encore, muy ñaari ndigal yu bokkul. Nu muy nekkee topp alxuraanu karim, loolu ñàkk xam na. Ba pare wa atiu rasula nekk maatuuf, ñu jàng loo xam nañ ko. Kon ñaari ndigal la. Kon ndeke dañ topp Yàlla ci alxuraanu karim, dañ topp yonent bi loo xam ni même buñ ko gis Alxuraan dañ ko war a topp. Kon Yàlla ñu ko digal. Kon lépp lu yonent bi wax rek ndigalu borom bi subhanahu wa taala la. Du ñëwee kenn du gént ndax mi ngi gis alxuraanam déet. Loolu bu ko waxee rek mooy xamuñu aaya bi. Waaye Yàlla wax wa ulil amri minkum, bu tax waxul wa ati ulil amri, dafa ne ak seeni borom xam yi. Waaye xoolal bu waxee ni fa in tanazatum fi shay'in, soo leen xëccoowee ci dara, lu mu wax farudduhu ila Allahi wa rasul, dafa génne uli amri. Soo leen xëccoowee ci dara, delloo leen ko ci Yàlla ak yonentam. Léegi ni ñu koy def ci Yàlla ak yonentam. Léegi ñun bu ñëwee aay bi looy tekki, ñoom ñu ne aay bi looy tekki. Léegi bu dee delloo ko ci alxuraanu karim la, kon Yàlla daf ñoo yóbbu ci loo xam ne delloo leen ko amul solution. Moom nee na aay bi lay tekki, ñii ñu ne aay bi lay tekki. Léegi kon delloo leen ko ci alxuraanu karim. Léegi ana solution bi yéen Yàlla waxoon? Kon wa rasul mooy lan? Mooy ci yonent bi, mooy nan la ko yonent bi jëfee woon. Ndax bépp aaya boo appliqué rek yonent bi appliqué la ko. Kon moo la ci jiitu. Kon Yàlla moo ne xool leen, delloo ko alxuraanu karim, boo leen paree ngeen delloo ko nan la ko yonent bi déggee woon. Dañuy warante ci julli, yonent bi julli na, Yàlla ne julli leen, ñu ne nii nii, ñu ne anee xool yonent bi nan la jullee woon. Kon delloo leen ko ci Yàlla, delloo leen ko ci yonent bi sallam. Yonent bi woor na, ñu werante ci woor, Yàlla ne woor leen, waaye yonent bi woor na, ñu xool yonent bi nan la doon wooree, ñu ne kon lii may woor. Aj Màkka kazalika kazalika kazalika. Kon loolu mooy delloo ci Yàlla ak yonentam. Ma Yàlla ni in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil axir, fekkee ni gis ngeen, gëm ngeen Yàlla, gëm bés àllaaxira. Kon ndeke kii dellu ci yonent bi, koo gëm, koo gëm Yàlla, koo gëm bés àllaaxira. Mooy képp koo gis ma topp ma yonent bi, delloo ma ko ci yonent bi, gëmul Yàlla, gëmul bés àllaaxira, même bu koy woote woo. Yàlla ni zalika xayr wa ahsanu ta'wila, loolu mooy li gën te mooy delluwaay bi gën, mooy delluwaay bi gën. Moo tax toujours suñu borom dañuy delloo walaw radduhu ila rasuli wa ila uli amri minhum. Su mbir ñëwee, fa iza jaahum amru min al amni aw al xawf azaa'u bihi. Su mbir ñëwee Yàlla mu ne ku nekk bëgg cee wax sa xalaat, comme ni gaa yi di bëgg a diine wax sa xalaat, Yàlla déedéet. Walaw radduhu ila rasuli, buñ ko delloo ci yonent bi, waxul buñ ko delloo ci Alxuraan de, Yàlla waxul buñ ko delloo ci Alxuraan, dafay buñ ko delloo ci yonent bi. Nekk kon mbir mi nekk wax sa xalaat, delloo ko ci yonent bi nan la ko déggee woon, bu nga topp loola. Kon ku bañ topp yonent bi mooy jullit moom yaa koy woote waaye doonoo ko.
Mu ne wa ila uli amri minhum, wala seen borom xam ni. Kon Yàlla xam ne yonent bi fi nekk tout le temps, waaye am na borom xam-xam yoo xam ni jàng nañ jàngale yonent Yàlla Muhammad sallam, Yàlla maa dellu si ñoom ñu leeral la. Moo tax liggéey bi gën a rëy Mbàkke saa koy def mooy coupé nit ñi ak borom xam yi, wala dem nañ nga xoole seen bopp. Muy loo xam ni doo génne benn aaya alxuraan ba wax ne ku nekk dem xool boppam, existé wul. Lance naa defi ñoom ñu génnee benn aaya ba wax ne jullit ñëpp ku nekk demal xool sa bopp, Yàlla dafay déedéet. Atiu llaha wa atiu rasula wa uli amri minkum walaw radduhu ila rasul wa ila uli minhum fasalu ahla zikri in kuntum la talamun. Tu Yàlla delloo nit ñi ci borom xam ni moom nag contraire bi lay def bu Mbàkke Sakho, day séparé borom xam ni dee nii ci aaya boobu moom dégg na moom muy erreur. Beneen bi suñu borom wax ni wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi isnillah. Yàlla mën a yónnee benn yonent lu ñu topp ko ci ndigalu Yàlla. Kon yonent bu ne dañ ko war a topp. Kon képp ko topp ba yonent bi Yàlla laa topp, kooku mooy ki gën a niil ci li Yàlla bind, xamul dara. Ki wax loolu xamoo dara. Moo tax xawaari yu ne keroog bi leen Yàlla digalee ñu gëm, lu ñuy wax rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasula faktubna ma sahidin. Yow Yàlla de amanna bima anzalta, dañoo gëm li Yàlla wàcce mi injil, waaye bi ñuy topp wattaba'na rasula, topp nañ Isa, waxuñu topp nañ injil. Kon ñii contraire alxuraan la ñuy def. Xawaari yu ne yi nga xam Yàlla feen tagg, ñoom dañ ne Yàlla de ñun de amanna bima anzalta, gëm nañ ñi nga wàccee ci Isa muy injil, waaye nag li ñuy wax wattaba'na rasula, topp nañ Isa yonent bi, faktubna ma sahidin. Kon nag ñu bind ci ñoo xam ne seet nañ lii, ñoom ñun fas nañ lii. Kon loolu ñu fas dañ koo seetloo Yàlla, kon loolu yu dëgg. Kon képp koo dégg ma topp ma yonent bi, mooy kooku moom mooy woote woon lislaam, waaye lislaam moom dañ ne sañ na wecc set wecc ci moom. Waaw, yonent boobu nga xam ne Yàlla daf ñu ko toppaloo, Yàlla bëgg ñoo wan ni jëmmam ji lu am solo la. Yàlla dafa waat ci jëmm yonent Yàlla Muhammad, mooy seule personne boo xam ni Yàlla waat na ci jëmmam. La amruka innahum la fi sakaratihim yahmahun. Giñ naa sa dund yow Muhammad ne yéeféer yi ji ngi ci ngëlamte googu di déngi déngi, giñ naa sa dund. Kon dafa Yàlla bëgg a wax mooy kii dundam yépp njëriñ la. Kon dund gi la Yàlla waat, kon dundam njëriñ la. Kon bu nee roy moo dund yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jàpp ne bu weesoo alxuraan dundam mook dund bopp mar la ñoo yem, kookoo weddi Yàlla, kookoo niil, kookoo ñàkk xam dara. Moo tax da ngay dégg pour réeral leen, ñu naan leen noonu Yàlla bu waxee topp leen ndaw li, topp alxuraan la Yàlla wax. Loolu leen Mbàkke sax firilee pour rek détaché leen ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee loolu la, bismillah. Yàlla bu ne atiu llaha wa atiu rasula, topp leen ndaw li, kon ndaw li liñ ko yónni moo tax ñu ndaw li, kon topp alxuraan la, bismillah. Nangu leen loolu ñu ñëw, bismillah. Suñu borom dafa ni wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya. Man Yàlla maa yónni ay ndaw yu la fi jiitu, ma defal leen ay soxna ak i njaboot. Kon bu dee ndaw yi nekkul jëmm ya, risaala bi la. Kon yonental mat soxna yi ko Yàlla may ak njaboot gi yooyu Muhammad alxuraan ko am, bismillah. Waaye mënoo ni Yàlla bu nee topp leen ndaw li nga ne alxuraan la Yàlla wax, waaye Yàlla bu nee ndaw li maa ko may soxna ak njaboot nga ne yonent bi la Yàlla wax, Muhammad la Yàlla wax. Xam nga lii mooy caaxaan. Yow kay boo nee ndaw li bu ko Yàlla waxee topp leen ndaw li, kon alxuraan la. Kon Yàlla bu nee ndaw li maa ko may soxna ak i njaboot, kon neel du Muhammad la ko may, alxuraan la ko may. Waaye boo nangoo ne Muhammad la ko Yàlla may rek, kon topp leen ndaw li may topp leen Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye lii la Yàlla, lii la waa ji réere lee gaa yi. Beneen bi Yàlla wax ni wa xaalu maa li haza rasul yakulu taam wa yamsi fi l aswaq. Yéefee ñoo ko doon wax, lu waral ndaw lii di lekk di dox ci marché yi, ku doon lekk alxuraan. Ndaw la wax maa li haza rasul, lu waral ndaw lii di lekk, ku doon lekk alxuraan moo lekk wala Muhammad moo lekk. Bu dee alxuraan bi Yàlla booy topp leen ndaw li mooy topp leen alxuraanu karim, kon bu ñu nee ndaw lii lekk, kon yonent bi lekk, alxuraan moo lekk. Kon bu nee ndaw yi dox ci marché bi, yonent bi doxul, alxuraan moo dox, du Muhammad. Waaye boo nee Muhammad moo dox, moo doon lekk rek, te ndaw li Yàlla wax, kon Yàlla bu nee topp leen ndaw li, lu tee nga génnee ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu mooy njublan boo xam ni li ci war a jublu mooy coppe nit ñi ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla mu ngi digal ñu topp ko. Yàlla wax ci lu baree baree bare, xul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, waxul topp leen alxuraan de, topp leen man.
Yuhibbukumullahu, Yàlla bëgg leen. Kon nit ki kenn du wax ni buñ ñee jaay ko du jën ba, ñu ne jën yi tax ñu jaay ko jën ba, nga yónnee sa doom daa ma si jaay ko jën ba, kon sa doom daa war dem si jën yi. Lii mooy caaxaan. Léegi kon jën yi moo tax ñoo ko jaay ko du jën de. Waaye kon boo nee sa doom kaay ma yónni la si jaay ko du jën ba, kon sa doom si jën la war a taxaw, bu ñu waxee mu ne jën yi tax ñu jaay ko du jën bi. Comme risaala gi moo tax ñu rasul gi, bi ñu topp leen rasul bi, topp leen risaala gi, kon kaay ma yónni jaay ko du jën bi, kon si jën yi nga jëm, ndax jën yi moo tax ñu jaay ko du jën bi. Kon lii ay caaxaan la. Kon bu ñu waxoon kaay ma yónni si jaay ko jën bi, doo dem si jën yi, ci waa ji nga jëm. Kon waa ji ba muy jaay jën la tudd jaaykatu jën. Kon ar rasul ak risaala bokkul. Rasul mooy jëmm ji porté risaala bi, risaala gi mooy message ba mu indi. Yàlla waxul topp leen risaala gi, waaye topp leen rasul bi la wax, waa ji porté message bi. Kon li ñuy wax ñoom du Alxuraan, du langue arab. Beneen bi, Mbàkke Saaxo nee na Yàlla toppaloo wuñu nabi pour rek couper yoon dana sasama ñu indi ni Alxuraan moo koy weddi. Yàlla nee na allazina yattabi'una rasula nabiyul ummi, ñi nga xam ne ñooy topp rasul bi ak nabi ummi bi, topp rasul bi ak nabi ummi bi. Laqad taaba allahu ala nabiyi wal muhajiri wal ansar wallazina tabauhu fi saati al usra. Yàlla jéggal na yonent bi ak muhajir wa ansar, ñoom ñi nga xam ne ñoo ko topp. Laqad taaba allahu ala nabi la Yàlla wax, Yàlla jéggal na nabi bi ak muhajir ak waa ansar yi nga xam ne ñoo ko toppoon te muy metti. Kon ku ñu toppoon nabi ba. Kon bu ne Yàlla waxul toppal nabi bi, mooy wan ne waa ji waxul alquraanu karim. Kon lii ñu indi ay aaya la yoo xam ni ñooy weddi ni waa ji toppul alquraanu karim, bakkanam lay waxee. Kon loolu mooy lu wér. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala di wax ni wa aqimu salaa wa atu zaka wa atiu rasula laallakum turhamun. Aqimu salaa, taxawal leen julli, wa atu zaka, jox leen asaka. Mais dañoo laaj Yàlla duñ koy defee, mu ne wa atiu rasula, toppale yonent bi. Allah akbar, mu jàngal leen ko. Moo tax ku topp yonent bi doo julli. Ku naan Yàlla Alxuraan moo jag, dañ ko lee ci kanam nga xam ne julli tappay la waa ji julli, waaye lépp sunna la. Kon Yàlla moo ñu wax ni topp leen, taxawal leen julli, joxe na asaka. Mel nañ ko laaj Yàlla duñ koy defee, mu ne wa atiu rasula, topp leen yonent bi, mu jàngal leen ko, la'allakum turhamun, ndax ñu mën leen a yërëm. Kon ndeke topp yonent bi ci na mu jëfee, ci la yërmande Yàlla lay ñëwee. Mooy ko mooy juyoo nga ak yërmande Yàlla. Benn Dajjaal nga topp rek, organiser diineem la ci dugal, jaamoo Yàlla waa ji ngay jaamu. Moo tax ba ci ëllëg yowmal xiyaam gaa yi dañuy rëcc loolu. Yaa laytana atana Allaha wa atana rasula, aka neexoon toppoon nañ Yàlla, toppoon nañ yonent bi. Nga xam ni kon dañuy topp Yàlla, dañuy topp yonent bi. Xoolal baax a baax, ba ci ëllëg yowmal xiyaam taxaw kanam borom bi di ngéeju, aka neexoon ma toppoon Yàlla, toppoon yonent bi. Kon nga xam ni yonent bi dañ koy topp spécial, Yàlla moo ñu ko wax. Kon ndeke ñi ko toppul ëllëg dañuy taxaw kanam borom bi subhanahu wa taala di rëccu, fekk trop tard. Yaa laytana, aka neexoon, atana Allaha, toppoon nañ Yàlla, li mu indi ci alxuraanu karim gëm ko, wa atana rasula, li mu indi ci sunna, na mu pratiquer diine l'islam. Kon lii mooy lu wér. Kon képp koo dégg ma topp ma yonent bi mooy ki gën a niil, kooku moom jàpp na jàpp ni l'islam moo ci boole ko, mooy l'islam moom bett na ko sànni fële ci mbalit mi. Kon Cheikh Moustapha, loolu leer incha allah.
Ok, jërëjëf, jërëjëf Oustaz Aba. Alhamdulilah, ñoo lay santaat bu baax, di sant ñi am ñu ngi partagé, di leen ñaan ngeen abonné ci compte Oustaz Aba bi te may ko ay cœur yu bëri bëri bëri. Wax dëgg Yàlla, moo ngi leeral lu bëree bëri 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 ci dajjaal bii li muy def muy Mbàkke Sakho, mu ngi ci leeral lu bëree bëri bëri bëri. Waaw, xam naa bon, Modou Gueye moom vraiment maanaam di wër di réeral doomu aadama yi la fi nekkee. Man xam nga Sénégalais rek ngay gis koo xam te ne nii moom moo jàkkaarloog ni leen man jànguma Alxuraan, waaye moom il se permet muy def live ay heure naa lay jéem wax ci Alxuraan. Loolu moom moo yebaate dëgg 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 dëgg. Kon day mel ni Alxuraan ci boppam moo ñu joxar bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kii moo seen exemple par excellence. Exemple nag moom c'est simple: su la nee demal gauche, da ngay dem gauche; bu la nee demal droite, mu nga dem droite. Nu mu jaamoo Yàlla, noonu ngay jaamoo Yàlla; nu mu jullee, noonu ngay jullee; nu mu wooree, noonu ngay wooree; nu mu defee lépp Jaamoo Yàlla, ndax moom mooy suñu exemple la Yàlla wax ni kii bu ngeen ko in tutii'uuhu tahtadu, bu ngeen ko toppee di nga jub. Kon kooku népp nu mu jaamoo Yàlla rek, képp ku bëgg a doon jullit, il faut nga jaamoo Yàlla comme kooku nam jaamoo Yàlla. Jërëjëf Oustaz Aba, la maanaam leeral yi ngi indi am na solo trop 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 trop. Léegi xam naa ne moom, comme ni ma wax rek, moom ab serpillière la, ab simple serpillière la. Su paree dañ koy weñ ba mu kii sànni. Dajaal bu mag bi nag mooy Mbàkke Saxo, mooy Mbàkke Saxo, mooy Dajaal bu mag a mag bi. Léegi Oustaz Aba, ñoom ñii nga xam te dañ ne Alxuraan képp képp.